Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Assane Cissé mi nga xam ne mooy Thierno mi nga xam ni moom la ñu ni woon dafa feebar wala bokk dafa jël ay député bëggoon ko yóbbu fële nga xam ni moom mooy ca conseil ba ngir jàllee ko parrainage bañ ko téye ko di jënti mbiram moom moomu ay mujj ay mbokk mujj nañoo génn ni dafa wérut.
Waaw, am na solo.
Jaakata kay.
Xanaa ñaanal ko rek sunu borom wéral ko, waaye yaakaar naa ni ku wérul moom loolu doo ko man. Ku wérul mënoo jël ab député ni député yi defee ba affaire yi dem ba war a ba àgg fa mu àgg. Loolu ku wér rek moo ko man. Léegi nag li ma waxoon rek, li ñu war a daal mooy remercier ko te xam ne réew mi si la bokk.
Moom.
Waaw, ci Waaw, moo tax ma koy remercier.
nee nañ dafa wérul li Assane.
Xam nga ñooñu dañ leen a war a boole si réew mi. Ñooñu ñu wéré di ñooñu dañ leen a war a bàyyi ñuy campagne ak ñu xamal leen ne yéen kat Yàllaa dogal ak man xel seen xel neexut, waaye ci réew mi ngeen. Kon nag kooku mooy fay
Assane, ku wérut nu muy laajam am réew lu sérieux la.
Ah déet, ñee dañoo wér, ñi jaar jota ñi jot a laaj ñi da ngaa yaakaar wér nañ. Ñi jot a laaj ñi leen di jox yow li nga fi dégg, li nga fi dégg yow son yi xam naa loolu élément yaa ngi si kanam, mais est-ce que dégg nga fi loo xamante ni lii nit ku wér ku conscient moo ko def? Déggoo ko fi.
Li ma gis.
Waaw.
Ay discours yu wér, ku wér laa
Non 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 non, li nga fi dégg nii moom wax dëgg Yàlla ñu ko fi wax ku wér du def yoolu.
Muy comme lan? Jëlama ci benn wala ñaar.
Comme lan? Comme liñ ne kii bi matut, document yi ñu am matut.
Ñan matut?
Document yi ñu am matut, dégg nga ko fi. Koo xamante ni ay at ñu dénk la document, ñu dem ba mu des benn fan nga ne document yi matut, te chaque jour nga siy xëy ak sa mbooloo di ci liggéey.
Est-ce que loolu ki war a joxe joxe na?
Dama ne fii daal dégguma fi loo xamante ni ku tane kii gisuguma ko, ñoom ñëpp a yemagun wax dëgg Yàlla. Joxe hélas bala ma xuus foofu di fi sori bu fay wax benn erreur bu rëy def gaa yëpp ay nit ñu ma xel matut.
Kon su ma la déggee daal mooy kenn wéru ci.
Waaw, bëriwut de.
Ay Alaaji Cissé mi nga xam ni tegoon nañ ko fii bu yàggul doon wax ak njubadi gu mu def bañ ko saytoo daal ay mbiram gi ay mbokkam génn nañ ñeneen wérut.
bëriwul ñu si wér de.
Ba neewoon nañ ko fan yee mu dem faju ji.
Waaw, mais xam nga boo pesé mbir yi xool yëf yi daf lay mel ne mbir mi sabotage gu bare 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 bari daf cee am. Lii liñ la bëgg a wax ci biir wax ji mooy ñii ñuy wëndax wëndax yi ñëpp di laaj mbir mi daal ak li nga xam ne moom lañ lay wax yëpp mooy mbir mi baaxut parce que ñu wéree dee ngi jeeg ñu ngi week maanaam c'est que yooyu lañ lay bëgg a wan quoi, comprendre nga maanaam affaire bi.
Nga ne luñ la bëgg a wax ñu wér dee ngi jeeg
sabotage ak yooyu yëpp lañ lay bëgg a wan quoi, comprendre nga loolu lañ lay bëgg a wan.
Léegi ne la affaire bi rek
waaw, ne la affaire bi bon vraiment lii daal jaxasoo na quoi, il faut xam nga.
Xoolaat.
Loolu rek la. Wax ji yëpp loolu la.
Ah kon ñoo tey dugal ñu wér di.
Non, ñëpp fii kenn wéré diwu fi. Yaa ngi dégg maanaam ku ci ne dafa am rôle booy jouer rek. Xam man l'autre jour bi nga waxee dama ne la waaye man soxlawu ma di wax ay waxam quoi.
Waaw.
Waaw, koo xamante ni kii nee nañ pare na ay député dem na conseil constitutionnel, comprendre. Ku kenn xamul ñu ne pare na ay député jekki-jekki ñu ne wérut. Léegi nañ xool yan député ñoo ko parrainé.
Non, moo ko falsifié, déggoo man la moo ko falsifié.
Waaw, moo ko falsifié, loolu lañ mooy li nga xam ne moom lañ wax. Moo falsifié, mais yan tur la jël? Cible am, yan cible député la jëloon?
Ok.
Député yi am nañ ay carte d'identité. Ñan la jël ndax moo ko falsifié waa ilaa lan?
Non, est-ce que du créer Alaaji lañ bëgg créer?
Dafa créer ay mbir lañ ne ñii ay député lañ.
Waaw, moo waaw moo tax ñun la moo falsifié, moo dafa créer ay député ba am 13 député.
Non, mais en tout cas xam nga loolu, xam nga fi mu toll nii tey loolu bu fekkoon ne dinañ ko enquête, peut-être mën nañoo xam ndax wér nag wala wérut. Mais est-ce que fi mu toll nii fii ñu dugal mbir mi, est-ce que ay enquête dina ci am? Parce que nee nañ la ku wéré di la rek. Xamoo nu mu ko falsifié.
Waaw, ay mbokkam ñoo ko wax de.
Waaye ay mbokkam wax nañ ko, mais porte de sortie la. Buntu la boo xamante ne bi dañ koy ubbi rek. Ku wér moom nu mu demee ba yëg ni ay élection am na, nu mu demee ba yëg ni ay député dañ leen war a dañoo war a parrainer, loolu lépp wérut de. Ah, nu mu yëgee ni fee nga war a dem jëlee ji fiche yóbbu ko fële ca fa nga xam ne moom la ñuy wax conseil constitutionnel, loolu yëpp wéra dina.
Loolu lépp wérut. Waaw, ba déposé caution.
Ah, quand même nañ bàyyi caaxaan yi quoi, quand même. Loolu yëpp dafa wéradi.
Ay mbokkam ñoo ko wax.
Xam procédure beeg yëpp ni yëf yi di demee, mais wérut.
Ay mbokkam ñoo ko wax.
Ah, quand même non, c'est que fi mu toll nii daal sooy bu ku la ko wax ak ku la ko waxut, man jàpp naa ni mbir yi moom ay sabotage moom moo ci ne quoi. Maanaam daal lii ñuy wax dem ci élection, am na ñoo xam ne bii bëgguñu ñuy dem ci élection yi. Léegi nag lépp luñ mën a teg.
Alaaji, mais loolu bay wéy ne mbuus 2 weer desatu ci, ay un mois moo ci des.
Waaw, mais nu muy gën a kiiwee rek ñu gën a accélérer mbir mi. Gisoo affaire yi léegi ni mu tegaloowee? Gisoo affaire yi léegi ni mu tegaloowee?
Mais presque un mois, Alaaji, un mois, un mois d'élection.
Waaw, un mois. Waaw, waa ji kañ tey la gën a mën a tàggoo. Kay moom boo ko rombee sax mu ne la damay dem. Waaw, mais en tout cas yi nga xamante ne bii ñu ngi koy teg nii yëpp vraiment lii man vraiment lu mel nii fii rek nga ko mës a gisee quoi. Xam nga ni Sénégal bon vraiment wax dëgg fa Yàlla, Sénégal lépp lu mu amoon sooy bu ni mu nërmeeloo ci kanamu Afrique gi yëpp vraiment dafa garaaw quoi.
Dafa garaaw.
Ak fi ñu tolloon, fañ ñu tegoon wekk ñu lépp xëy ne mbàpp. Non, lii c'est extraordinaire quoi.
D'accord.